Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, salaam, sutura àdduna ak alaxira, yal na Yàlla dolli ñu ko defal ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am mbégte bu baax a baax, gërëm Pap Alxaaji Pap Cheikh Diallo mi fi bàyyi ko léegi ak waa groupe bi yëpp. Ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér lool. Ñaanal leen, nuyu bu baax a baax Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général des Tidianes, nuyu ko, ziar ko. Serigne Sidi Mouhamadul Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, moom itam nu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, Sidi Mouhamadul Bachir Tall, ñoom ñëpp ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér. Waaye nuyu bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Tidiane Niass, Serigne Cheikh Tidiane Seck ca Cene ba, moom itam nu ngi koy nuyu, nu ngi koy ziar, nu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax, ak mboolem xalif généraux yi. Serigne Muniru Njegéen ma nga Thiès, moom itam nu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Sunu nuyu sunu baay Alxaaji Moustapha Cissé ca Pire, incha Allahu taala. Xam nga bésu Pire bi la 4 lay doon, incha Allahu taala. Ñu ngi nuyu mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, yal na Yàlla gën leen fi bàyyi ñu yàgg fi lool. Nuyu njiitu réew mi, ñaan Yàlla réew mi yal na fi Yàlla dolli jàmm, dolli fi barke, dolli fi teraanga ak xéewal. Nuyu borom kër gi moom itam, ziar ko bu baax a baax a baax. Mbokk yi, gis nga émission baa ngoog, incha Allahu taala. Tey nag maa ngi war a dalal kilifa yu mag a mag, incha Allahu taala. Tey dañuy dem Thiénaba. Bu ñu Thiénaba nag, xam nga dëkk maam Amary Ndack Seck radiallahu anhu, di dëkk barke, dëkku diine, waaye itam xew-xew yi di bari lool. Am xew-xew bu ñu dëkkmal tey jii lay doon ca Sorano. Boo fa ñëwee da nga gën a xam maam Amary Ndack radiallahu anhu liggéeyam, waaye da nga gën a xam taxawaayu njaboot bi nga xam ne ahlu Thiénaba gépp am nañu ko ci ndigalu xalifa bi. Waaye nag duma bàyyi sëriñ As Seck borom ndigal, moom itam convoi bi nga xam ni war na koo def, ñi bàyyi ko Thiès, ñi Mbuur, fépp ci Sénégal, war a dëkkmal jëm Sorano. Léegi rek maa ngi wax Pape Abdoulaye Mbuub ni ko ak lu mën a xew, nit ñi xajuñu Sorano, kon ku yéex doo am place. Xaj Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi am mbégte loolu Mbuub, bismillah.
Haji Pape, ñi ngi am mbégte fa tabarakallahu. Xanaa rek di nuyu sunu xalifa Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Serigne Thiénaba Maam Amary Ndack Seck yépp. Waaye fa tabarakallahu di nuyu chef de village Serigne Alsane Niane Seck mi nga xam ne moom lañ dénk dëkk ba fa tabarakallahu. Waaye di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi jabootoo ci Maam Ahmad Ndack Seck. Waaye nuyu nag, comme ni nga ko waxee, jeunesse bi yépp ak daayira yépp fa tabarakallahu, di ko teg ci loxo ki nga xam ni mooy Serigne As Seck borom ndigal, di responsable moral bu Fédération nationale des daayira de Thiénaba, ànd kook rakkam Alhaji Adama Seck, waaye ànd kook Serigne Mohamed Seck, Serigne Souleymane bu Serigne Souleymane Seck borom xaas, ànd kook Cheikh Jibrilu Seck bu Serigne Souleymane Seck mi nga xam ne tey moo ni ma tey yeewu leen maa lay solal fa tabarakallahu. Waaye ànd ko ak képp koo xam ni yaa nga Thiénaba fa tabarakallahu, jabootoo ci maam Ahmadou Ndack Seck. Mais di nuyu nag fa tabarakallahu suñu autorité locale ya fa nekk, ku ci mel ni monsieur le maire, monsieur Talla Diagne, nga xam ni wax dëgg Yàlla bis bi jàpp na ci bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu, waaye di ko jaajëfal moom it, di ñaan liggéeyam Yàlla na ko Yàlla àggale. Di nuyu ñëpp, di am mbégte nag di toog fii ci plateau di ko bokk ak yow. Sa cofeel ci Seyduna Muhammad, nga xam ni damay wax ni Pape Hann foo ko ne jàkk, bu fekkoon sopp nga yonent bi benn, di nga ko sopp junni, ndax fa tabarakallahu sang boobu rek moo jara sopp. Kon yow it ñi ngi lay jox nuyoo axlu Thiénaba yépp, di la xamal ni fa tabarakallahu say soppee fa ne ndax Seyduna Muhammad.
Mais tuuti Ibnu Muhayyab ci rasulullahi pour ñu yeewu, pour ñu gën a yeewu avant premier.
Hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin wa jaa bi ayatin mahat kulla halatin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu rasulillahi.
Dégg na lu ne.
Faman shakka fihi fa huwa ilfu dalalatin. Xafil aqil shakkun ba'da alfi dalalatin. Muhammadu rasulullahi taqaddama zikrul madal daqiqro yonent Yàlla Muhammad. Ku sopp rasulallahi ñu màggal ko. Borom Ibnul Muhayyib leena afaada nada faydan wa ahmala saadatan.
Billahi.
Fazaza bi zaaka alqalqalinan wa shiddatan. Fa yabasa minhu liman shaawa humdatan. Nabi mooy imaamun li rusulillahi badan wa awdatan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi yuxtamu zikrul jamilun wa yuddaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu rasulillahi. Ibnul Muhayyib neena xawaa kulla majdin Lil wara wa jalalatin.
lil wara. Wa jaa.
Wa jaa bi ayatin mahat kulla alatin.
Muhammad Rasulillahi faman shakka fihi fa huwa ilfu dalalatin.
Afil xaq.
Afil aql sakul Alfi dalalatin taqaddama zikrul mada daqri yaqraw.
ba'da alfi dalalatin. Billahi.
Waaye ca la baa nga naan kenn du Seyduna Muhammad. Bishaaratu ya Rasulallahi mawjudatun qabla xalqi wala xulqa yurda kul aho ba'da xulqihi.
Barakallah.
Muhammad Rasulullahi sa soppi bu mooy njol Makka rauful iza alwa zamanul birqi. Muhammad Rasulullahi mooy jawaadul Iza dalna alxamaamu bi watqi.
Moom la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa fii kaffi bahru nada.
Barakallah.
Yatamawwaju.
Saaxibil xawdil mawrudi Seydina Muhammad a ngoog, yàlla nañ ko Yàlla dollee bëgguloo saa ñu xëyee sunu cofeel ci moom, yàlla na ko Yàlla gën a yokk ci daraje Seydina Muhammad. Xaj Pape Abdoulaye, maa ngi ñëwaat léegi. Mbuub ñëpp bég nañ, mboolem soppay Seydina Muhammad yi am na lu ñu yëg. Dalal nag imam Sidi Alhaji Abou Moussa Bousso, jóge ba Pire ba day Daaru Salaam ci njiitalu Sëriñ Sidi Mbàkke Pire. Xaj Moussa, nu ngi lay nuyu. Abou Moussa Bousso, am nañu mbégte lool nag ci dalal la ci télévision Futurs Médias. Bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf Alaaji Pape, jërëjëf ku baax ki, kàddu yi am na solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilahi wa sallallahu wa sallam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa nabiyina Muhammad alayhi wa ala alihi wa ashaabi wa taabiina lahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Summa amma baadu, fa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm gi ñu jiital jagleel ko sunu borom tabaraka wa taala ak julli ak salmal biñ ci toftal ci sunu yonent Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, nuyoo bi nga xam ne moom lañu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam indi loon jële ko ci boroomam te mu ëmb jàmm ak yërmande ak barke. Ñu ngi ñaan sunu boroom yàlla na ko boole def ko ci ñun ñépp, moo xam ñi toog fii wala ñuy seetaan seen téléspectateurs yi wala seeni auditeurs ak mbooleem fu jullit nekk rek tey seetaan télé bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ndekkool, di indaale itam nuyoo waa Daaru Salaam yépp ci njiital sëriñ Mor Faati mi nga xam mooy xalifa ba, waaye itam ci njiital sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikhul Xadim gi yépp, waaye nag ci njiital sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ni moom moo leen nekkal Pir te mu nekk fa nekkin woo xam ni yaakaar naa ni dinañ ci ñëw ci kanam ak li nga xam ni moo ñu fi indi di retour bi nga xam ni moom la maam Cheikh Anta borom gaawaan bàyyi ko woon ca Ségou, ginnaaw boo xam ni la ca xew xew na ca Alaaji Pape te sëriñ Babacar Sy taxaw ca taxawaayam bu rafet boobee mu taxawoon. Te xam ngeen ni bi tubaab yi def pétition bi wala boog ñoom Blaise Diagne ak ñamu àndaloon, ba mu egsee ci ñoom daf ne leen duma ko signé, te bu ngeen fa delloo dugg dinaa dal ci seen kaw. Loolu moo tax bis boobu sëriñ Sidi fas yéene koo bokk ak sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum Al Khalifa ak itam sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ak mbokk yi ñu ko bokkal yépp, rawatina nag Alaaji Moustapha Cissé Pire mi nga xam ni moom benn lañ ci, ndax ñoo bokk sëriñ Cheikh Thioro mi nga xam ni moo féete woon Pire, féeteeg waa Pire. Kon bis la boo xam ni Alaaji Pape, le 29 incha allahu ca Pire.
Bis bi le 29 la incha
Mu doon bis boo xam ni nag bis bu am solo la, boo xam ni yaakaar naa am na ñoo xam ni sëriñ bi bëgg nañu yëg ko. Yow mi kenn jiituwu la ca.
Incha allah.
Ak itam borom kër gi ak mbooloo mi nga xam ni waxoon joxoon na ma seen tournée suñ egsi fii ñu tudd leen. Te ñooñee kenn jiituwu ci njiiti diine yi, ndax bisub diine la ak borom daaree alxuraan yi. Mi ngi sàkk bu baax a baax ci ñoom ñépp ñu taxaw ci nañ ci daan taxawee, wàcce kaamili alxuraan yu baree bari. Lim bi daana dem léeg-léeg ba lu tolloog 3000 Ci ay kaamil.
ci ay kaamil.
Fi mu ne nii jege na ko, balaa ñu ciy àgg insha allahu dana mat lépp itam. Di ñaan di ko ñaane Yàlla rek bis boobu nga xam ni moom la lislaam gañeeti woon kéeféer dellu si di le 29, bu boobaa tam lislaam yëkkati kooti ñoñam yëkkati ko, xéewal tam yokku ci réew mi. Moo tax muy woo ñëpp, rawatina nag xalifa yi comme ni ma la ko waxee, rawatina Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ni moom la gën a jegeel ci ñoom ci dëkkuwaay ak borom Ndiassane. Nga xam nga borom Ndiassane, Alaaji Pape, moo ko sëriñ Cheikh Thioro mii nga xam ni moom mooy mu maam Cheikh Anta mi féete woon Pire. Yàlla dafa def ay doomi ndey lañ.
Macha allah.
Ndax benn lañ daanaka, ndax jëli maxa mi nga xam ni mooy maamam ak maami sëriñ Cheikh Thioro ñoo bokk ndey ak baay. Kon ñoom itam kenn jiituwu ko ci. Waaye itam jiital ci ñu baree baree bari ñoo xam ne dañ cee bokk, ku mel ni njiitu réew mi ci boppam ak itam premier ministre am di wóola réew sëñ bi lool, ak maître Omar Youm mi nga xam ne moom itam kenn la ci sëriñ bi.
Ak itam sëriñ Mbuub mi nga xam mooy meeru Pire, moom itam sëriñ bi mi ngi ko ci woo bu baax a baax, di ko bàyyiloo xel ci bis bi. Rawatina nag Seynabou Kébé Ndu Touré mi nga xam ni mooy président conseil départemental bu Tiwaawoon, ak meeru Tiwaawoon ci boppam, ak meeru Meewaan, ak Alaaji Jibi Jaañ moom parent mi nga xam ni kenn la ci moom, ak Alaaji Papa Nguer mi nga xam ni moom itam opérateur économique la bu mag ci Pire, ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñëpp, rawatina Abdou Ndéné Sall mi nga xam ni moom itam mooy coordinateur u APR ci biir Pire. Waaye itam ci ñi nga xam ni mooy ku mel ni ay meeru ñing mi nga xam ni moom itam kenn la ci sëriñ bi, di meeru Mérina Dakhar Alilo, ak tam ministre de défense nga xam ne mooy monsieur Augustin Tine. Waaye ñoom ñëpp, rawatina nag muy di leen gën a dénk doomam ji, jarbaatam bi di Ndoye Bane mi nga xam ni taxawaayam ci Pire dafa rafet rafetaay boo xam ni bu ñëwoon fi mel ne neen danañu jaaxal. Waaw, moom dafa nekk nekkin wu rafet woo xam ne lu ñuy def lu baax lu ne moo ca jiitu, ci wàllu social, ci wàllu defar ak bokk, ci wàllu jubbanti ndaw ñi. Kon moom itam sëriñ bi ni mu tegee loxoom ci wàllu communication bi, li ci aju lépp ci bis bi, noonu la ko jiitalee itam ci Ndakaaru ci lu baree bari ci ay yitteem. Kon mi ngi leen koy dénk, di leen ko fàttali, di wax ni nag lépp itam dafa dellusiwaat rek ci sa sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku ne xam na ni maam Cheikh Anta, Cheikh Sidil Muxtaar, moom itam ci turandoo yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallah.
Te yaakaar naa dina ñëw ci soleil bis bi ak na mu fekkee sëriñ bi Mayomba ak li ci xew lépp ba lii am.
Jërëjëf.
Ñu yóbbu ko Ségou ba mu mën a dellusiwaat ba bis bi mën a am taxawaay bi mu am nii.
Jërëjëf, jërëjëf Bousso.
Wallaay.
Mbokk mi ngi noonu, incha allahu taala bis lay boo xam ni ma ngay am ca Pire, incha allahu taala la 29 lay doon. Nuyu Serigne Sidi Mbacke ma nga Pire, moom itam ñaanal ko, yal na ko Yàlla yokk dëgëral ab njaboot nga xam ni ña nga fa yëpp, incha allahu taala. Waaye bu leen fàtte gàmmu Pire moom itam bu si bu Alxaaji Moustapha Cissé, di njabootu maam Abdou Si yëpp, njabootu maam Ahmed Si radiallahu anhum, yal na Yàlla yokk seen i leer. Waaye ci njiital xalifa bi Sidi Mouhamadul Moustapha Cissé ca Pire, moom itam le 4 novembre lay doon, incha allahu taala, bu ko kenn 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 wuute. Waaye tey jii nag ña nga jëm Sorano, tabarkallah. Xaj Pape, yaakaar naa mbooleem njaboot gi ñu ngi koy waajal bis bi.
Waaw, alhamdulilah, El Hadj Pape, mboolem njaboot yi ñu ngi koy waajal parce que bii mooy suñu première édition guddik sargal Maam Amary Ndack. Waaye nag Guddik sargal Maam Amary Ndack Seck.
Guddik sargal maam Amary Ndack. Mais loolu est-ce que xaj na Sorano?
Waaw.
Mais Sorano nag yaatu na nag.
Sorano yaatu na, waaye
yaatu na, mais lii daal stade da nga ko waroon yóbbu stade.
Waaw, incha allah wàññi moo gis ci benn lay commencé, El Hadj Pape. Te jàpp naa ni bu déwénee mën na fa.
Ndax maam Amary Ndack ni ko njabootam soppee, waxuma njaboot, mais ni ko réew mi soppee, boo koy sargal bis boo xam ne nag, comme que première édition ñu dem Sorano, mais bu demee nañ amitié lañ jëm.
Incha allah, parce que nag Seydil Mujahid moom maam Ahmad Ndak dafa jëloon léppam jox ko Yàlla.
Amitié lañ jëm.
Moo tax te Serigne Ousseynou Xaar Seck rahmatullahi alayhi dafay wax ni nit ñi noo bëgg nit ñi def la ni def ni Yàlla, ku yëg Yàlla rek nit ñi yëg la. Te ñoom nag mag ñi seen lépp Yàlla.
Seen lépp Yàlla la.
Waaw, kon fa tabarakallahu moom la ñuy sargal, muy koo xamante ni si tamit damay faral di wax ni xanaa bala maa jàll ma nuyu nag sama waajur Alaaji Ousseynou Mbuub, nga xam ni tàggkatu rasulullahi bu mag bi, nga xam ni tey bu ñu mënee dara ba muy nàmpatal mooma.
Moo la ci mooma
Ku fàttali la fal fale ku yomb la moom, incha allah dina ñëw Sorano.
Dina ñëw.
Parce que li gën a neex dafay wax ni moom El Hadji Ousseynou Mboup di dawal fas, di ko dawal ba wàcc ko sa doom di ko dawal, nga toog di ko xool moo lay dàq.
Mais am na sa doom su ma ñëwoon tudd si ko ca ci ne ba. Yaa ngi ko fàttaliku wala sa céet la woon?
Waaw, sama ceet la woon.
Ana soxna sa?
Soxna maa ngi koy nuyu au passage. Dëgg El Hadj Pape fi mu Soxna Mbaye Ñang.
Mais loolu yàgg na de. Soxna Mbaye.
Maa ngi koy nuyu, du nuyu fa tabaarakal di ñaanal.
Pape nag yàgg nañ nag, yow nit ku baax nga.
bébé boobu am Yàlla na Yàlla dëgëral ko barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Di la wax ni guddi googu Pape, Canaba ak lépp loo xam ni yaakaar nga maam Amary Ndack, nga nekk ci réew mi ak ci bitim réew, waajal nga bis bi.
Suñu aas nag bis bu ko ñor la, parce que woo na ma pour ñu am ci taxawaay bu yaatoo yaatu ci bis bi, ndax njabootam nga, mais sa yitte yu itam sa mbaax bi ngay judd sa waajur mi ngi tagg yonent bi, sa waajur nekk kilifa ca cene ba, cene ba yépp fonk ko. Mais yow tamit sëriñ As daal loo xalaat ci lu baax rek wax na ko pour ma jottali la ko, xam ne ñoom ñëpp tamit gërëm nañu la, ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci sa kanam.
Kooku kenn rek moo ko ñor muy maamam. Lépp lu mu am suba ak ngoon, waxam, doxam, jëfam, alalam, taam, lépp sacrifié na ko ngir maamam, ngir liggéey maamam bi. Loolu defe naa ne yow am na loo ci sedde.
Bu baax a baax.
Kon moom fa tabaarakallaahu mën naa ni lekkatul naanatul ngir bisu maamam bi jàkk. Ànd koog nag ñi ma ko àndal ñëpp, ko ci mel ni Serigne Adama Seck ñoom ak ñi nu ko bokkal fa tabaarakallaahu. Waaye sunu bàjjen dafa nekk fi, soxna Araman Seck di doomu maam Momar Tall Seck, góor gu mag. Mi ngi fii fa tabaarakallaahu, moom it bokk ci ñin darajaal bis bi. Moom it mi ngi wax ni képp kuy soppe góor gu mag maam Momar Tall di xalifa, di premier xalifa Serigne Thiénaba Amary Ndack, mi ngi wax nga waaj.
Waaye sunu soxna su baax si nekk Fann Résidence di soxna maam Awa Si bu Arahma.
Soxna maam Awa Si bu baax mi.
Di sunu soppe, di soxna Serigne Diop, moom it fa tabarakallahu mi ngi waaj bis bi, ci ñu nu ko tudde ci la bokk. Waaye sunu yaay soxna Ndey Marème Badiane, fa tabarakallahu, moom it nga xam ne léppam Thiénaba la. Moom it ñu ngi koy woo ngir mu waaj. El Hadji Pape daal bis bi ci kàttanu Yàlla.
Mais ban heure lay commencé, incha Allah?
Incha Allah mise en place bi 18 heures la.
18 heures.
18 heures.
Man ban heure laa ñëw?
Waaye yow moom 19 heures na nga ñëw.
19 heures.
Parce que maa ngi yow dañoo war a jàkkaarloo.
Mënul ñàkk, il faut ñu jàkkaarloo.
Faaw ñu def ay ñu jàkkaarloo, waxtaan tuuti ci Ibnul Muhayyib, waaye waxtaan sax ci yeneen mbindu mag ñi.
Waaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Mais mbindu mag ñi.
Waaw, parce que nag mag ñi moom yonent bi rek moo leen ñor.
Wallaahi.
Te ñun sunu sëriñ, sëriñ Asek borom digal moom ngay wax, daf noo tàmm di ñu waxtaanal ci wa'tasimu bi hablillahi jamii'an Fépp fu ñu dem, balaa ñuy bàyyi, bu ñu taggee yonent bi ba pare, danaan dem leen sama kër maam Serigne Touba, dem leen kër El Hadji Malick, dem leen kër maam Loolu mooy boole.
wala tafarraqu. Mag ñaa ngoog, mag ñaa Mooy réew mi.
Kon fa tabaarakallaa, Tey képp koo xamante ni si xaadar nga war a laayeen wala waa kër Cheikh Tidiane, ku ñëw Sorano seet si waa kër maam Amary Ndak ci ndigalu xalifa bi, di nga man di ci turu Yàlla.
réew maa ngoog. Man tamit maa ngi fay woo sama soppe yi, ñoom itam ñu fekk ma ngoon bu 18 heures jotee ca Sorano, incha Allahu taala danaa fa teew. Pape Abdoulaye Mbuub, xam ngeen ni danaa jàkkaarloo ak moom, lu doy waar lay doon. Bu ko kenn wute.
Ànd ko Groupe waa kër Ngusaan Maajoojo Mbub.
Waa kër Ngusaan.
Maajoojo Mbub.
Maajoojo.
Maajoojo moo jur Alaaji Ousseynou Mbub.
Ak Ousseynou jur la.
Ousseynou jur ma. Maajoojo moo daan taggal yonent bi maam Momar Talla Seck. Maam Momar Talla di ko xool ba ci yàgg, mu ne ko yonent bi am nam xasaan, man am naam ngusaan. Maajoojo mooy ngusaan.
Mooy ngusaan.
Bu yow mal xiyaamee lu Seyduna Muhammad defal xasaan, ma dëgg ci barkeem defal ko ngusaan ak njaboot.
Ndeysaan, macha Allah.
Tey fa tabaarakallaahu tagg yonent bi rek la ñu doon.
Tagg yonent bi ngeen donn, incha Allahu taala. Kon xaj Maawo, ñu dem léegi xooli Pape Abdoulaye Mbuub.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lu waay jàppoon na ko bàyyi, lu waay di def na ko sóor. Xew-xew bu mat xew-xew am na, mu di guddik diine gu ñu jël jagleel ko maam Ahmadou Ndack Seck borom Thiénaba radiyallahu taala anhu, nitu Yàlla ki, jàmbaari diine ji, avocat l'islam bi, ki sanc Thiénaba. Ku ko ne mooy borom Thiénaba wàcc nga. Ku andi lu ni mel xanaa Pape Abdoulaye Mboup, moom El Hadji Ousseynou Mboup, jàngkat bi ci baat bu neex beeg xam-xam bu sell bi, ànd ak groupam bii di waa kër maam Ngusaan de Thiénaba, ñu ànd ak mboolem njabootug sëriñ si ca Thiénaba, ànd ak télévision Futurs Médias, wutali théâtre national Daniel Sorano, ajjuma 21 ci weeru octobre atum 2016 à partir de 18 heures, muy doon sous le parrainage de monsieur Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba, monsieur Mandiaye Kébé, directeur général Fass Électricité, monsieur Oumar Sy, DG EGBOS, maître Alioune Badara Cissé, médiateur de la République, Adja Mam Awa Sy di soxna Serigne Diop njiital Arahma, soxna Marème Kayre, président Arles, Serigne Ibrahima Seck ibn Serigne Talla Xaar, Serigne As Seck borom ndigal, responsable moral des daïra de Thiénaba, soxna Mam Araman Seck bintu Mam Talla Seck, El Hadji Ngagne Demba Sarr, Andaw Ndiaye, président sant Yàlla, invité d'honneur ya monsieur le ministre conseiller auprès du président de la République, monsieur Youssou Ndour, doon initiateur bu festival Salam, Serigne Mam Abdou Niang muxaddam ca Khombole ak El Hadji Pape Mor Gueye di jàngkat ca Thiénaba. Bés bangok guddik sargal Mam Ahmadou Ndack Seck borom Thiénaba, aljuma 21 ci weeru octobre atum 2016 à partir de 18 heures ca théâtre national Daniel Sorano, entrée ba gratuite.
Gratuite lay doon, incha Allahu taala, ca Sorano bu 18 heures jotee. Maa ngi ñaan mboolem soppay Seydina Muhammad yi ngeen teew fa. Bés la boo xam ne boo fa demee di nga yëg mag ñi, waaye di nga yëg kanay, di nga gën a xam kanay Seydina Muhammad, incha Allahu taala. Delloo njukkal, sargal maam Amary Ndack Seck borom jihaad ja, maam Amary Ndack Seck mi taal daay ba, maam Amary Ndack Seck mi wane l'islam, maam Amary Ndack Seck radiallahu anhu mi nga xam ne dundam ak njabootam gépp mooy mission Seydina Muhammad gëmu liggéeyaloon. Maam Amary Ndack Seck ca la nekkee woon ba wuyu ji borom bi subhanahu wa taala, bàyyi njaboot gu am barke, njaboot gu Yàlla barkeel, ñu nekkee ca loola ba taalibe yi ñoom itam tey ñu ne jot na sëkk nag, ñu ngi koy delloo njukkal, ñu koy sargal. Waaye Pape Abdoulaye Alhaji Abdoulaye Mbuub ne lu ma am sama baay, samay wayjur, lépp ci barkeeb maam Amary Ndack Seck la. Kon ñu sargal ko tey ji lay doon ca Sorano. Hadj Abou Moussa.
Waaw.
Le 29.
Waaw, le 29.
Nekk bis boo xam ne daal, mais bis bi kan la ñu jagleel bis bi, wala kan la ñu war a waxtaane ci bis ba?
Ñi ngi war a waxtaane l'islam.
L'islam bi la ñu war a waxtaane.
War a waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. War a waxtaane Xaadimu Rasul.
Radiyallahu.
War a waxtaane maam Seex Anta borom gaawaan. Waaye war a waxtaane nag Sëriñ Seex Coro mi nga xam ni kero bi ñu jàppee maam Seex Anta war ko yóbbu Ségou, Bokk na ci ndaw ñi tubaab yi ñuul yi mayoon maam Seex Anta ngir ñu gunge ko. Moo sëriñ Seex Caam nga xam ni maam la ci sëñ Moustapha Si, sëñ Moustapha Cissé mii ngay wax tey.
Waaw, sama baay.
Ñoom ñaar lañ ko mayoon ni ko wutal ci ndaw ñi ñu am kàttan ñoo xam ni dañ la mën a di taxawu foofa. Yàlla def bi mu ñëwee ba Ndar nag mu wànneen fa wànneen wu metti. Mu far ko fa bàyyi foofa ca kër ma baayam sëñ Bala, sëñ Seex Coro. Noona la fa dese sëñ Seex Coro nag. Li tax ñu war koo waxtaane, Yàlla dafa def 50 at yu mat sëkk yoo xam ni mook lenn ci njabootu Pir di waa Njeyeen Njabal ca ngay ñoom naka jekk ba leen maam Seex Anta toxalee 1909 Njaareem ngir ñu teeru ji Sëriñ Touba ci 1912, ndax maam Seex Anta ci mbaaxam lii nga xam ne mooy ñëw Sëriñ Touba ci saayir ci Njaareem, moom moo ko dox diggam ak tubaab yi ak Yeli Manel Fall, ngir taxawaay bu mu taxawee yabal fa ak njabootam def fa tooli dërëm. Xam nga moom opérateur économique bu mag la woon. Loolee tam ba mu ko defee njéen googu mu ko njëkkoon doon defe, Sëriñ Modou Mamoun moo ko jox ndigal ni ko mën na ko yóbbu Pire. Ndax maam Seex Anta ba mu ko ko laajee daf ni ko foo ko bëgg a defee, mu ni ko sëñ xur. Xam nga sëñ xur moo ëmb tund woowu yépp. Ah, sëriñ maam Seex Anta ni ko waa sëñ xur de bu ma doon xare ba seen leen sama xel dal. Kon de boo ko fa defee dinaa ci am mbégte lool. Loolu moo tax sëñ Seex Coro defe ko njéyeen ay at li tàmbalee 1938 ba 1958 fa la ko doon defee. 58 nag ba 87 mu di ko defee Pire, ànd ko waa Pire gépp. Sëñ Moustapha Sy mi ci sëñ Moustapha Cissé mi ci jawrin yi la bokk.
Jëwriñ la bokkoon.
Nekkoon doom ci sëñ Seex Coro, nekkoon léppam, nekkoon loxoom, nga xam bis bi moo ko daan taxaw. 87 ba léegi nag nun ñii di ay sëtam, sëti sëñ Seex Coro yi ak sëñ Sidi mi xalifaam, ñoo ko taxawal di ko doxal ba fii ñu toll nii. Mu nekk bis boo xamante ni bi
Mais journée lay doon wala ci guddi gi lay doon wala?
Guddeeg bëccëg yépp lay doon.
Guddeeg bëccëg yépp lay doon.
Waaw, ndax liggéey bi mi ngi bëgg a ëpp sax guddeeg bëccëg. Xam naa yaakaar naa ne mi ngi bëgg a war a dem ci ñaari fan léegi.
War a nekk ci ay fan.
Waaw, ay fan, ndax mbooloo mi bari na bariwaay boo xam ni ndax bis dadul bis bu ndaw, ndax bis bi solo si dëgg-dëgg mooy mission bi sëñ bi demoon Gabon. Ndax aji pap bi sëñ bi nekkee Gabon, maam Seex Anta kenn la ci ñu néew ñi ko fekk foofa. Ba mu ko fa fekkee tam daf ni ko rasulullahi de sallallahu alayhi wa sallam moo ma xibaar seenu ñëw yaag sëñ Modou Lo Dagana.
sallallahu
Ndax sëñ Modou Lo Dagana ko fa njëkk a fekk, mu ni ko demal indil ma Seex Anta, foo ko mën a fekk bu mu laal suuf ba egsi fii. Moo tax sëñ Moussa nga dégg ko naa sëñ Modou Lo Dagana daan boot njool Anta ñu yéeg ak a wàcc mu mel ni jant.
Est-ce que
Noonu la ko topp ba yóbbu ko ci sëriñ ba mu egsee tam daf ni ko lal bii nga daf ni ko toogal ci lal. Maam Seex Anta ni ko ëpp naa def. Mu ni ko toogal ci lal, mu ni ko lal bii day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi la ci jóge.
Allahu akbar.
Moo ma xibaar seenu ñëw ni ko yéen waa àdduna da ngeen amul ba du ngeen ko mën a gise, waaye kon ma wan la ko léegi. Ni ko nag maam Seex Anta ni ko loolu yépp de Mbàkke, man loo ma waxati ci baatin xaaratuma ko, léegi damay wax ak yow ci fi nit ñi waxe, dama la koy ñaan ndax man nga ma koo may. Mu ni ko waxal. Mu ni ko tubaab yi de ba nga génnee Ndakaaru, ba nga génnee Sénégal ba am 4 weer dañ ne dootoo dellu si. Bindub leetar jox ma, bind leetar jox ma am Cerno, maanaam mag ñëpp daal ci gàttal, ni leen sëñ bi faatu na. Ni ko tamade bi ma la fekkee fii li sama xel njëkk a dem mooy nga delluwaat ci réew ma, te xam naa ne loo ñaan sa borom mu may la ko. Mu ni ko may ma tuuti ma deyaaleeg sama borom. Nee ni wëlbet ab diir ñëw ni ko suñu borom nungul na ko, waaye sart bi de mooy suuf si ngeen ma fekk néeg bii mi ngi tàmbulee jooy ci lii nga may wax ak man.
Allahu akbar.
Ndax nee na liñ ko fi jaam, li ñu fi jaamu yàlla mu see su ko fee jaamu yàlla. Kon nag suuf si dem leen wuti ay saako ca biir dëkk ba, ngeen ñëw duy lépp yóbbul ma ko Daaru Salaam ci sama néeg ba, lal bi itam nga yóbbaale ko te di xamal ni lee ma ñëw. Loolu 1901 la wala 1900, 1902 la sëñ bi ñibbisi.
Est-ce que
Ba mu ñëwee itam fa la jawale la mu waxoon la def, waaye daf ko caa tegaloon ni ko ah na la wóor ni day liggéey bi des na te boobaa ci sa kaw lay ñëw. Mu dem bay dem mu waat ko mu ñëw. Sëñ Tuubaa da daan tegale ay yére, muy sumi di sumi ba yére ba sësoon ci yaramam mu jox ko ko ni ko bu yan bi egsee na nga ko sol. Maam Seex Anta bis ba mu ubbee armuwaalam di seet ay bagaasam daa jekki-jekki yére boobu wadd te musul wadd. Bi mu waddee ci suuf ci la ni ah kon de yan waxtu wi egsi na, diir bu gàtt ci la liy xew-xew. Pétition boobu ma lay wax ci ni jàmm yàgg na am ci këri diine yi, lu baax lu rafet yàgg na cee am. Sëñ Babacar Sy bi ñu ko ko indilee daf ni du ma ko signé. Yéen a ngi bëgg a ëppal nag, njëkkoon ngeen faa dem jël fa kenn ci sunuy mbokk, jëlaat keneen, waaye bu ngeen ko ñetteelee dinaa dal seen kaw.
Loolu tax na mën nañ ni bu yëf yi yemee foofu, sëñ Babacar Sy suyee na ci rôle bu mag, ndax ginnaaw bi am na ñu doon jéem.
Macha allah.
Alaaji Abdu wax na ko ci biñ ko wooyee Ndar, lu tax nga dem Touba?
Radiyallahu anhu.
Ba mu njëkkee dem seeti sëñ Modou Moussa, dañ ko woo ni ko loo fa doon wut, luñ la jox, luñ la wax, dégg nga tontu ya, loolu gudd na.
Wallahi mag ñi kenn du ñoom. Wallahi. Wallahi radiyallahu anhu.
Waaye li am solo mooy Alaaji Paap, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taqoom ak mag ñi, ñu mën ko cee jàngat, ndax ku ne xam na ni yonent bi léegi la jóge fii, yonent bi ma nangam ba ci Mauritanie, ba mu fa jógee dem foofu wirdul maaxuus fa lañ ko joxe, xam nga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye mu ni maam Seex Anta, yan bi bu ñëwee na nga sol mbub mi, da nga ci génn. Yan boobu nag bañ ko yóbboo 5 at lañ ko téye, 5 at lañ ko téye Ségou maam Seex Anta. Te lépp ay yiñ doon def rek, niñ def ak sëñ Tuubaa ba yóbbu rek lañ, ndax dañ ne woon maam Seex Anta dafa am ak anglais bi relation, ndax moom liggéeyam dafa yaatu woon ba Banjul.
Dañ ko def. Waaw.
Booba xam nga anglais bi ñoo yore loolu. Banjul dafa amoon tool yu mag a mag a mag, tool yu suukar yoo xam dafa daan dem di fa liggéey, ñu ne anglais bee ko jox, ndax am na lu muy ay secret yu muy doxale ci digganteem ak tubaab bi, te loolu jamono tubaab bi la. Ci lañ def loolu ba def liñ def. Waaye bi nga xamee ni nag mi ngi dellu si, nga xam ne ci la lépp jeexe, 1935, bis boobu mooy bis bii ñu bëgg a fàttaliku, nga xam ne benn la ci bis yi gën a mag ci Sénégal, ndax bis bi nga xam ni ci la coow yépp, ci la lislaam féete kaw boobee ba tey jii, ku jëmati ci kërug diine di dal ci moom da nga koy waaj.
Mooy tombeeg le 29 incha allah. Mais daara ji jàng nañu ñaata kaamil
Ñi ngi ci 2000 ak lu topp, te dina man ñett bu soob Yàlla bala ñuy àgg ca bis ba insha allahu.
balaa bis ba?
At mu jot itam ñaanal mag ñi, delloo tam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal ci téereem bi ko Yàlla waxoon, waatal ko, feddleel ko ni dina fi des te maa koy wàcc ba faaw, ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun jam waxoon, loolu da koy firndeel, ndax buñ mënee jàng lu toll noonu ci kër Alaaji Paap.
Lépp ngir ñaanal réew mi, ñaanal mag ñi. Allahu akbar. Barakallah. Nazalna zikr. Barakallah. Jërëjëf Bousso, maa ngi ñëwaat léegi incha allahu taala jox Sëñ Touré ñu nga barkeelu ñaari bayit rek, xam naa waxtu wi xoj nañu waaye incha allahu taala moom laay waaye gërëm bu baax sunu collègue boobu Ndoye Bane, moom itam nga xam ni maa ngi koy wax sëriñ bi léegi rek, kenn la ci sëriñ bi waaye kenn la ca Pire, moom xaj Ndoye Bane, yal na ko Yàlla yokk dëgëral.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm, jërëjëf. Waaw, kenn la ci sëñ bi.
Biig la ma woo, Yàlla xam ne ma fan yëpp maa ngi lay bëgg a woo, waaye yitte yu kawe yi biig la ma woo wax ma ko, ma ne ko ñooñu sunuy soppe lañu, sunuy sëriñ lañu, ak lu mën a xew rek lu mu xat-xat na ñëw.
Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waaye xaj sëriñ ma bàyyi la rek nga barkeelu bala maa dikkaat ci alxaaji Pape Abdoulaye Mboup. Bismillah.
Mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Seex Anta bu leen nelaw yéen. Mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri maam Seex Anta bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlam gëlam du tee ma woote. Sabran jamilan Mbakke yaa wakiilu, yaa woolu rabbul arsi maa la woolu. Sabran jamilan Mbakke yaa wakiilu, yaa woolu rabbul arsi maa la woolu. Seex Bamba takkal na la médaille baatin, amul ko koy tekki ku dul boroom kun. Yaa war a sant Yàlla ak yonen ba, ngir foo taxaw rango nga neeli Bamba. Yaa war a sant Yàlla ak yonen ba, ngir foo taxaw rango nga neeli Bamba. Sabran jamilan Mbakke yaa wakiilo, yaa wolu rabbul arsi maa la woolu. Seex Anta Bamba takkal na la médaille baatin, amul ku koy tekki ku dul boroom kun. Yaa war a sant Yàlla ak yonen ba, ngir foo taxaw rango nga neeli Bamba. Xarajtu yawma sabti saaminu nasar li xidmatil muxtaari fii saari sawar. Taarix ba mooy 1310 at limbalee woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti.
Barakallah.
Ku réere mbir day laaj ka xam lu mu xamul, laaj leen mbirum keleen amul lu kenn amul. Gumbay njàccaar laa ngi tee ngeen ni weddam, man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bum ko xul fulaayam. Nen jéema toppi Yàlla toppi ndigalam, te jéema daw seytaane xamee mbugalam. Te jéema roy roy lu rijaalu laaye, te jéema roy lu kullu jaanu laay. Alxayri fil marqi wal muxtaaru Laa billasi nufusukum taxtaaru xad jaakum minal ilaahi nooro. Sëriñ Bamba jagoo kurwaale senda nooru. Bamba jaar ak ñoom ci aadu nafsi boobe Sëriñ sanko naan filapsi xaataltu fil baari la wax seytaane kab ka boo xayral wara awtaane yan banu yanoon xutbu ya ak lab daal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña. Da ngeen di wey te tawatul balaaya suratil axwaani la am ci laaya.
Barakallah.
Sëriñ si naan
Touré, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah.
Suqulañ bambaay ka.
Barakallah, barakallah.
Alayhimu salaatu wa salaamu.
Jërëjëf.
Su ëllëgee nga may nu jannatu salaam.
jërëjëf. Barakallahu, barakallah, macha Allah Touré. Yaakaar naa ñëpp bég nañu, waaye waxtu wi rek moo ñu xoj. Ñaanati borom bi subhanahu wa taala, yàlla mi am jàmm, am salaam, am sutura àddina ak alaxira, yal na yàlla doolu ñu ko defal. Mbokki mi ngi noonu, xew-xew yaa ngoog, incha allahu taala le 29 bii lay doon ca Pire Daaru Salaam, incha allahu taala, ci njiital xalifa bi sëñ Sidi Mouhamadul Muxtaar Mbàkke ak njabootu Cheikhil Khadim gépp, rawatina njabootu maam Cheikh Anta Mbàkke, raba njabootu maam Cheikh Coro Mbàkke, ci njiital nag sëriñ Sidi Mbàkke Pire, moom itam ñaanal ko, yal na ko yàlla yokk dëgëral ak waa daara ji yëpp nag. Bés baa ngoog, ñu ngi koy waajal. Léegi rek maa ngi wax Xaaji Abou Moussa Bousso, man ko incha allahu taala xam naa waxtu waxtaan wi nii nga ko tàmbalee mënul ñàkk nag ñu am beneen émission boo xam ni émission bu yaatoo yaatoo lay doon, ñu waxtaane nag maam Cheikh Anta Mbacké, waxtaane maam Cheikh Thioro Mbacké, rawatina Cheikhil Khadim radiyallahu anhu. Waaye bu leen fàtte ngoone 18h, bu kenn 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 yéex a dem ca Sorano. Pape Alhaji Abdoulaye Mbuub moom itam incha allahu taala sargal maam Amary Ndack Seck. Waa yaakaar naa waa Thiénaba, waa Thiès, waa Mbour, rawatina waa Ndakaaru. Bis bi nag président Youssou Ndour bokk na ci ñi nga xam ni moom la ko dippee. Moom itam Hadj Mara Dieng yaa ngi seetaan, nga fàttali ko président, ngoon lay doon bu 18h jotee ca Sorano. Serigne A Seck dana fa teew ak njabootu maam Amary Ndack Seck yëpp. Nuy baax sunu Alhaji Talla Cissé, moom itam ñaanal ko, yal na ko yàlla yokk dëgëral. Am na beneen xew-xew bu ñuy dëgmal, soxna Khoudia Laay moom xam nga at mu jot tabarakallahu da koy woote ca Sorano. Waaye bés la boo xam ni yaakaar naa mbooleem njabootu maam Limaamu Laahi ñu ngi koy yàkkamti, ñaanal ko, yal na ko yàlla yokk dëgëral. Soxna Khoudia, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Tardé nga nag, ah bi may bëgg daane nga ñëw, ma bàyyi la nga nuyu, ah ñu waxtaane bés bi incha allahu taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant yàlla, julli ci Seydina Limaamu sangu sang yi, di ñaan xalifaam boobu Chérif Abdoulahi mu yàgg fi loolu te wér, ak bépp xalifa diine bu nekk Sénégal. Di la jox sa wàccuwaay, di ñaan yàlla oyofal sa mbootu, di nuyu borom réew mi ni ma koy waxee, yàlla oyofal mbootum ak ñi koy jàppale. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu sama mbokk yi nga xam ñoom laa fekk ci plateau bi, di jéggalu yéex a ñëw bi, di la ziyaare yow tonton Pape Hann, di ñaan yàlla oyofal la, yokk xam-xam bi. Di nuyu groupe Futurs Médias, góor, jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi nuyu képp koo xam ne daal yaa ngi may seetaan di ma béggee, maa ngi lay nuyu.
Mais Laye Makhtar, Yaa ngi waajal bis bu mag nag incha allah
yéex a ñëw bi. Waaw, maa ngi koy waajal bu baax, muy anniversaire u Chérif Abdoulahi.
Chérif Abdoulaye Thiaw Laye.
Waaw, anniversaire am la.
Ani bisu anniversaire am.
Bisu anniversaire.
Moom lu mu tombeel rek nga def ko ko.
Waaw, lu mu tombeel.
Ren ban bis la tombeel?
Àllarba.
Àllarba la tombeel.
Waaw.
Incha mooy àllarba ban?
Àllarba bii di ñëw incha allah.
Bii ñu dëkk mooy le Le 26 octobre.
26. Incha allah.
Ca Sorano.
Sorano, waaw.
Daaw ba ñu ko defee jéggi na dayoo.
Waaw, macha allah.
Mais daaw invité woo ma de daaw.
Ah déet, invité naa la, da nga ñëwul rek.
Dama tukki woon.
Da nga tukki woon.
Mais ren dina ñëw.
Maa ngi yéenay bokke yépp.
Kon soxna yaa Fatou Thiaw Laye kenn du ko fa jiitu.
Waa Alassane ak seeni maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal. Yen bi mu yenu diis na, waaye yàlla na ko yàlla oyofal. Ndax fa waajuram tegoon tànkam, Alassane ak seeni daf fa teg tànkam. Di def lu baax, di ko wax. La yaayam doon def daal, mi ngi bu mënul lépp it mi ngi jéem li mu mën. Kon dama koy ñaanal yàlla mu oyofal mbootoom ci barke Baye Laay ak Seyna Issa ak rakkam yi koy jàppale.
Mais Adja Khoudia, 3 minutes moo ñu dese temps bi jot. Kon nga bigal ñu, dama bëgg nag nga woyal xalifa bi nag, Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, nga bégal ñu ci tuuti, defal ñu avant premier. Incha allahu taala, man xam naa ngoon su may def émission dinaa ko jàllale pour gën a mobiliser nit ñi. Ñoom itam bu àllarba ban heure li tàmbali?
18 heures.
18 heures. Incha allahu taala. Mais am na ñoo tuddee bis bi.
Bis bi daal, képp koo xam ne dangay wax asadu an laa ilaha illallah, asadu an.
Mais am na ñoo xam ne dañ la ciy war a jàppale, ndax bis la boo xam ne Sorano, ah am na ñoo xam ne dañ la ciy war a jàppale ci bis bi.
Waa, parce que yàlla dogal na ni daal, soxna Xadi Ngom laay muy soxna Baye Njiin, ren moom la ñu jël duppee ko bis bi.
Duppee ko bis bi.
Nga xam ne gorom la, ma ngi ca kër ga. Ak suñu yaa nday saw.
Moom it ñun ko duppee, mais am na ay invité d'honneur yi nga xam ni mooy suñu ministre Ablaye Diouf Sarr, di ñaan Yàlla mu oyofal ko, dëgëral ko, ak ministre Mbagnick Ndiaye ak suñu baay Cheikh Tidiane Seck ca Thiénaba, xalifa Thiénaba.
Est-ce que
Invité d'honneur la te préparé na ak njabootam yépp, incha Allah, pour ñu teew Sora, ndax Yàlla dafa dogal dama jaxasoog man kër diine yëpp, murit, Tidiane, Xaadir, Ñaseen, ala rawati nag ñoom Thiénaba, parce que Yàlla dafa dogal ma am fa programme dem fa.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ñu teral ma teral bu jéggi dayoo. Góor gi bu ma demee, góor gu oyof la, boo demee tëjuwul, làqatuwul, yaa ngi koy fekk ci buntu kër gi mu toog, te loolu lu ma yéem la. Te loolu dama ko gis tey ci ku mel ni tey Chérif Abdoulaye, boo demee yaa ngi koy fekk ci saal ba, amul laa du laayeen kese, murit ak ñépp ñëw da ngay ziar. Loolu laa gis man ci góor googu.
Bismillah. Woyal ma xalifa bi.
Suñu xol yaay ki ko fees, nampatal nga ñu ci sa mbaa sa nga feeñ na siiwal maam li maam
Yonnen be, la ilaha illallah.
Lay lay la la.
La ilaha illallah, sanga feeñ na siiwal maam lii maamu yonnen
Baay Abdoulaye, suñu xol yaay ki ko fees, nampatal nga ñu ci sa mbaa sa nga feeñ na siiwal maam li maam
yonnen be, la ilaha illallah.
Lay lay la la.
La ilaha illallah, sanga feeñ na siiwal maam lii maamu yonnen.
Baay Abdoulaye, Yàlla buur bi mooy ki la fal, Yàlla buur bi mooy ki la may, sa nga feeñ na siiwal maam li maam
yonnen be, la ilaha illallah.
Lay lay la la.
La ilaha illallah, sanga feeñ na siiwal maam lii maamu yonnen.
Baay Abdoulaye, foo wàcc am nga fa ndam, nga boole ñaari ngalam, sa nga feeñ na siiwal maam li maam
yonnen be, la ilaha illallah.
Lay lay la la.
La ilaha illallah, sanga feeñ na siiwal maam lii maamu yonnen.
Mami Baay Abdoulaye Thiaw, sa nga seene mam Baay Laay, yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñi diinoo njiin Baay
Baay Laay, maami Baay Abdoulaye Thiaw,
sanga seene maam Baay Laay, yaay ramu jaam ñi.
Yaay ramu jaam ñi kañeen jëlil Allah, Yàllaay dogal dogalam ya, Yàlla yooni Baay Laay maa di yo feeñ na ca saw ba.
Feeñ na sa saw ba ka ngeen jëlil.
Allah,
Yàllaay dogal dogalam yow, moo yoon ni Baay Laay maa di yoo feeñ na sa saw ba.
Feeñ na ca saw ba, badul budur Baay Laay samsu sumus mam Baay Laay, yaay gën ji mindeef mam Baay Laay, yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñi badrul budur.
Barakallah.
Baay Laay samsu sumus maam Baay Laay, yaay gën di mindeef maam Baay Laay, yaay ramu jaam ñeew.
Yaay ramu jaam ñi, dundal tër Baay Abdoulaye, Yàllaay dogal dogalam ya, yaay gën ji mindeef yi ji jamono, yaay ramu jaam ñee.
Yaay ramu jaam ñi dundal Baay Abdoulaye Thiaw,
tër
Jërëjëf.
Yàllaay dogal dogalam yow, yaay gën di mindeef ji jamono, yaay ramu jaam ñeew.
Barakallah. Jërëjëf, jërëjëf, amiin, jërëjëf son xuja mbokk mi noonu ñaanal xalifa bi Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Maa ngi nuyu Xaaji Maas Ndiaye, sunu caméraman bu mag boobule, ma nga Espagne, nuyu ko, nuyu soxnaam, ñaanal sunu doom joojule, yal na Yàlla gën ko barkeel moom itam. Maas, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aya Ndey Fatou Samb, nu koy nuyu, ñu koy woowee gudd fan, ñu koy nuyu bu baax a baax. Nuyu soxna Rabi Samb ma nga Toulouse, soxna Rakki Samb, ñoom ñëpp, Maguette Seck ak waa famille Samb yëpp.
Ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi noonu, waxtu wi nag dab nañu. Xaj Pape, ma bàyyi la nga tàggoo.
Li may tàggoo rek mooy di jox ñëpp rendez-vous. Waaye nag di wax ni waa Thiénaba Kajoor, dëkk Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nga xam ni taawam ba Sëriñ Pape Seck Mourtada, ñoom ñëpp ñu ngi waaj di ñëw.
Thiénaba Kajoor. Waaw, borom Yàlla Incha Allah.
Ndax ci ñi nu duppee bis bi ci lañ bokk. Moom ak imam Sëriñ Talla Seck, mais maître El Hadji Omar Youm ku jaxasoog waa Thiénaba la.
Ministre.
Moom it mi ngi waaj wala mi ngi waajal délégation. Mais lépp nag fi ñuy daaneel suñu kàddu mooy dañ koy delluwaat ci xalifa bi Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, comme ni ko soxna Khoudia waxee. Ku oyof la, ku baax la. Saa boo ñëwee ci këram ñu koy fekk, añ sax yéen a koy bokk, te dafa fees dell fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi koy ñaanal Seck, yàlla na Yàlla guddal fanam, muy juróom-ñaareelu xalifa Maam Amary Ndack Seck. Nag yow xam naa ne am na loo ci xam fa tabaarakallaahu. Kon daal maa ngi jox ñëpp rendez-vous tey. Tey daal ku fa ñëw, soxna Khoudia nag invité naa ko, ak ku mel ni moom Alla Diop ak Pape Hann, yéen ñëpp na ngeen Ci kattanu Yàlla.
Dana teew, dana teew. Ndax yow il faut àllarba nga teew. Te pour nga teew àllarba, il faut mu teew tey.
Ah, loolu mënta ñàkk.
Waaw, tabaarkallaahu, sëriñ bi Hadj Abou Moussa.
Waa kay, jërëjëf.
Le 29 ñëpp daje Pire.
Waaw, ñëpp daje Pire ngir taataan si ngëneel ak mucc ak yëkkatiku lislaam ak daanu drapeau kéefër ci Sénégal. Ba tey bis boobu la jeex, ndax bis boobu la ñu mujj a jël kilifa diine gu àgg fa mu war a àgg di ko bunduxatal te lislaam mënu ci dara. Bis boobu la mujj am. Ginnaaw bi loo fi dégg rek ay yëf la, waaye li wér te wóor mooy foofu la lislaam amee doole ci Sénégal dëgg-dëgg.
Jërëjëf.
Ndax maam Cheikh Anta borom gaawaan dafa nekkoon koo xam ni sëñ Babacar Sy bokk na ca la mu waxoon bi mu ne du ma signé pétition bi, daf ni ndax moom kat bu dul woon dara facteur économique bu mag la ci réew mi. Maanaam li muy jariñ nit ñi bari na bari boo xam ni waroon na tax sax ñu bàyyi ko mu continuer liggéey. Waaye noonu la doon yare nit ñi ci lislaam ba gis nga njaboot gi diir bu gàtt bi buñ ci mënee def 2000 ak lu topp tey fas yéenee mottali ñetteel bi junni. Waaye di ñaan Yàlla loolu Yàlla na ko Yàlla wàcc ci Sénégal yépp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di woo ñëpp nag ci turu Serigne Sidi, di ci jiital kilifa diine yi, waaye jullit ñi yëpp fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di woo, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ dajeel fii, suñu mbokk yi nga xam ni ñoo bokk diine ji. Comme niñ ko waxee léegi rek, lépp benn la. Ndax Serigne Touba dafa waxoon ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahiida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi aw li siwahuma min al aqtaabi.
Barakallah.
Nag ci la ñeneen ñëpp dugg, maam Amari Ndaaga, maam Baye Laye, keneen ku mën a doon mi ngi ci biir loolu ni iskulluhum qatan ala sawaabi. Kon nag ñëpp ci yoon wu jub lañ nekk. Li am solo rek mooy la waaj a waxoon ni taalibi yëpp na kenn ku ne fexe ba fa nga jokk, nga fexe ba wane fa luy tax nga am fa maqaam.
Barakallah.
Kon ñi ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, Di ñaan sunu borom Yàlla ñu nungul te jéggal nu te yërëm nu te delloo si bis bi ay yooni yoon ci ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di leen sant nag kër gi bu baax a baax, ndax ku ne xam na cër bi fi lislaam am.
Jërëjëf.
Yow mii rek feeñal nga fi lislaam fes goo xam ne bari na lu nit xam tey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow ci yow la jógee.
Jërëjëf.
Di leen jaal itam ki nga xam ni yéen a ko bokkoon, muy Adja Dégène, nga xam ni wax dëgg Yàlla ci ñun la bokk, ndax ma nga ñu bàyyi tey Touba, waaye ci ñëpp la bokk, lislaam yëpp a ko bokk, ndax cofeel gi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sopp yonent bi rek moo am solo, te dafa waxoon ne al mar'u maa man ahabba. Kon Yàlla na ko Yàlla dëkkale ca wetam.
Amiin.
Ca suhadaaw yi ak saalihiin ak siddiqiin, te Yàlla na yeex, waaye bis bu ñu faatoo tam Yàlla nu Yàlla yóbbu ca wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Jërëjëf. Jërëjëf Bousso, bég nañu, yal na Yàlla yokk la dëgëral, am nañ mbégte lool. Adja Khoudia.
Tonton Pape Hann, ñemewu ma ñëw fii nag ba dem te waxuma la sa yóbbante, parce que bërki démb rek laa jóge Italie, ca Brescia.
Wax nañ ma ko.
Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma def fa lu rëy ci hommage Chérif Ousseynou Laye mi nga xam ni Alassane, yàlla na Yàlla yokki leeram, dafa liggéey ci biir réew mi ak ci diaspora bi lu bari.
Wallaahi.
Macha Allah, Alassane, ñu doon def hommage am, Yàlla boole ma ci, ma dem ànd ak sama borom kër. Di ñaan Yàlla lu ñu mën ren, Yàlla na ñu mën déwén lu ko ëpp, ndax def nañ fa la nga xam ni macha Allah ñëpp kontaan nañ. Bàccalaay nag di sa xarit.
Laay Maxtaar.
Mi ngi lay nuyu, di la yóbbante nuyoo.
Laay Bàcc, ndeysaan, Wallaay, wax na ma bés
Di la ñaanal te ndax nee naa ko chaque jour da lay tudd, mu ne ma man mii lay tudd.
Wallaahi.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom it taxawaayam rafet na ak ñam ko àndal. Laayeen yaag, murid yaag, tiijaan ya, xaadir ya, ñaseen ya. La ñuy liggéey ca ak cene ba cene ba la ñuy liggéey ci Italie daal, macha Allah.
Te saal boo dem ñëpp nga fa
Ñëpp nga fay fekk, ñëpp jullit yëpp nga fay fekk. Lu si nit nekk rek, sa waay sa morom ñëw na jàppale la ci. Di gërëm it samay frères yi nga xam ni fekki woon naa leen, muy Seydi Mbaye, Baye mi Njoon, Baye Mbaye ba ci Seyna. Yàlla defal leen jàmm ndax dalal nañ ñu, teral ñu. Macha Allah, may ñaan Yàlla yokk seen xeewal, ndax ñi ñoo bokk ndey ak baay, ñi ma bokk ak ñoom baay. Te sa rakk ñëw ci bërëb musu fi ñëw, nga accueillir ko, dalal ko dalal boobu.
Dafay lu rëy ci man.
Loolu moo jaadu,
Kon yàlla nañu yàlla boole fay, yàlla fayal ñu waay jur ya seen coono yam àddina, ndax lépp waay jur yi la. Nee naa dañ ñu faye suñuy waay jur.
Barakallah.
Kon lu ñu def ci diine ji rek yaakaar naa doyul. Di woo nag bépp jullit bu may déglu, maa ngi lay woo le 26 octobre ci Sorano, ndax sëñ Ablaye, nee naa sëñ Ablaye yu ñëpp la, ndax dafa yaata lépp.
Incha Allah.
Alassane moom la. Boo demee ca Murit am na fa cër, Tiijaan am na fa cër, Xaadir, Ñaseen, cene ba cene. Boo demee biir këram, këru diine bu ne tudde na la njabootam.
Tudde na la doom.
Kon Alassane dafa yaatal.
Barakallah.
Kon bisam ñëpp laa ci woo. Képp koo xam ne daal da ngay béggee soxna Khoudia Mbaye Laay, maa ngi lay woo, fas yéene bokk ak yow bis bi le 26.
Soxna Ndeye Top Sow, Madame Cissé, sa xarit.
Sorano. Waa Ndeye Sow, incha Allah dinaa fa jaar bu neexee yàlla. Di waxit bis buñ ko defee tamit àllarba ba noppalee ko alxames, àjjuma ku mën a tamit ñëw ànd ak ñun, ñu dem dañ koy ziyaari, yóbbul ka kadoom Alassane. Maa ngi ciy woo ñëpp.
Jërëjëf.
Di gërëm ñi ci jotaay bi, di ñaan yàlla Suturee xéewal yi.
Maa ngi nuyu sëriñ bi ah. Maa ngi nuyu sa borom kër.
Waaw, sëñ Souleymane.
Sëñ Souleymane lay waxtaan.
Macha Allah, waaw, macha Allah.
Moom mooy sunu ménagère.
Waaw, di ko ñaanal ndax lépp moom la nag, ndax dafa yaatal.
Moom mu nit ku baax la.
Macha Allah.
Te it sama soppe la, ñaanal ko yàlla.
Macha Allah.
Yàlla fa leen cat.
Amin, amin.
Yàlla barkeel seen njaboot.
Kër gi daal ñu ngi leen di ñaanal, xam ni yaatal ngeen daal. Yàlla na leen yàlla fay. Groupe Futurs Médias ci kaw ci kanam ci lu baax nag, ndax dañuy liggéey liggéey bu rafet, yaatal, xajal ñëpp.
Jërëjëf.
Kon ku leen di xaar rek yàlla na xaddi, yàlla na yàlla eggale télé ba fu kawe seen njort, ba ngeen tijji yeneen i télé ci barke Seydina Limaamu Alayhi salaam.
Jërëjëf. Alassane Seyni.
Jërë ngeen jëf.
Mbokk mi noonu, le 26 lay doon, àllarba ji di ñëw ca Sorano, anniversaire u Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, Soxna Khoudia Laye di ko def at mu jot, di ci woo mboolem ko jullit. Le 29 incha Allahu taala, Pire ca Daaru Salaam, bu ko kenn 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 wuute. Waaye wax ba sax dara, waaye tëju xat mu ba rek 3000 kaamil, xam nga fu nu ko jàng, loo mën a def war nga fekkee fa nu koy tëjee. Yal na yàlla yóbbuñu ci. Buñ ci jógee incha Allahu taala, le 4 mooy gàmmu Pire si njiitul Baye Alhaji Mouhamadou Moustapha Cissé incha Allahu taala. Waaye tey jii ci Sorano, bu ko kenn wuute, sargal Mam Amary Ndack Seck radiallahu anhu. Maa ngi leen di jox dig daje nag ci kanam, waaye maa ngi jaal Mounass Tour du monde, soxna Mado, Alhaji Pape Cheikh Diallo, Adja Dégène Sime Babou, yàlla na ko Seydina Mouhamed soppeem ba teeru. Jaal ko nag sama jigéen, sama soxna Adja Eva Tara, mu baax moomu le, mu yiw moomu le, Eva Tra, ñaanal ko moom itam, yàlla na ko yàlla gën a dëgëral, dolli ko muñloo. Moom itam jooy na ba sonn ndax digganteem ak Adja Dégène, yàlla na yàlla yokk leen dëgëral ñoom itam. Doy baan gërëm ko lool, Adja Mami jàll leen ñoom itam. Groupe Futurs Médias la tàmbale ci président Youssou ba ki mujjee ñëw tey jii, maa ngi leen koy jaal ñëpp. Ma jox leen dig daje léegi bu émission mag boobu di siira, ñu waxtaane Seydina Mouhamed. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.